Mouhamed, mbokk yi ñu suivre ci Kewel Info, ñu leen di bëgg. Ah, tey ñu ngi fii ci Sandaga, ñu ngi fii ci immeuble Kébé, seet si benn ndaanaan, benn xale mu war a bëre le 9, doomu Bawol bi di yaakaaru Bawol, ñu koy wax Kéwel, mu war a daje ak Modou Dia. Xale baa ngi nii, doomu Bawol baa ngi nii, ndaanaan baa ngi nii, mu fi fekk si fii quelques instants. Mouhamed, ñi xool ko, xool ko, mi ngi ci forme, macha Allah. Jërëjëf Mouhamed, comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñu ngi fii ci salle bi musculation bi, immeuble Kébé la nekk. Ndaanaan bu mag baa ngi nii, doomu Bawol bi, Kéwel lañ koy wooyee, mu war a bëre dimanche le 9 juin, stade Iba Mar Diop. Fallou Ndiaye numéro 1, promoteur bu mag bi, daal di koy tëgg. Mu war a dajeek doomu Yoff bi, Modou Dia, ndaanaan bu mag bi. Waaye xale baa ngi nii, dañuy waxtaan ak moom. Maa ngi lay déggee.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa Kewel Info yëpp. Yee, di bëggee promoteur bi Fallou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, waaw, di wax ne ñu ngi pare le 9 juin sama diggante ak Modou Dia bu Yoff quoi. Waaw, di ñaan Yàlla ndam rek si kawam.
Mais dañ laa fekk tey fii ci salle musculation, entraînement ak koor gi, da ngaa wóorul wala la?
Non, tey dama jël décision maintenir rek, jëlum xam nga boo ma gisee sax xam ne jëluma décision entraîné, xam nga, mais ñun fii la ñu entraîné tout le temps.
Lii lan la ñaq nii ak weñ yi fi nekk yëpp, yaa ko nga ne jëloon décision entraîné? Pape Demba wax la.
Yow Pape Demba gis na li ma fi yenu, man dama raay nii rek, entraîné moo barke alxuraan. Waaw, di sant sama doom day nag, bébé Diène, chaque jour man ak moom ñooy nekk fii quoi. Dafa xaw a son tey quoi, moo tax ñëwul, mais maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Ngel Jon, waaw, sama doomu ndey wuli deux Boursine, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ah oui.
Mais foo toll ci préparation bi? Le 9 ñëw na, coow li sa diggante ak Modou Dia, coow li bari woon na. Ban ko bëggee taxawal yàgg na, mais dégg naa yaaroon daw nag.
Non, man du ma daw mbër, man mosuma daw kenn. Samay combat yu bari buy taxaw sax du ma ko yëg, damay jékki rek ñu ne ma yow ak diw taxawal nañu ko quoi. Sama grand Bada Jon maa ngi koy nuyu, Cheikh Diouf moom mu Cheikh Anta, waa mu ngi bene, sama grand bu baax la. Ñoom ñooy jékki rek.
Écurie Bawol.
Président écurie Bawol, ñoom ñooy jékki rek ne ma Kewel yaag diw taxaw na quoi. Barke alxuraan, du ma xam sax lu ñu ma fay wala ñaata. Wallaahi laajuma kenn Modou Dia, laajuma ko de, mosuma taxaw ne jox leen ma Modou Dia. Dañu ma cité lay mbër diw ak diw koo si boog, ma ne leen ñooñu ngeen wax, ku si ñëw baax na, mais wiise wu ma si kenn ne nañ ma ko jox mais.
Dégg naa ko sama micro fii, mun a yow dañ laa dee, ñi lay dee dañ laa nax, dañ laa nax ba nga jël combat bi. Kan moo la dee ba nax la?
Kan moo wax loolu?
Mu jëm maa ko dégg sama micro mu wax ma loolu.
Modou Dia moomu kay la ñu dee nax ko.
Nee na yow dañ laa dee nax la. Ku la dee nag ba nax la ba nga jël combat bi, dañ laa nax.
Man kenn dama mën a nax, mag mu toll ni man kul may nax ak lan la ñu may naxee?
Mu jaa ko wax de.
Man kenn mënu maa dugal ci lu ma neexul. Balaa nga ko doon xam nga ne ma daanul si teen bi wala tëddal si tali bi nga xool, du ma ko def parce que du arrangé wu ma, du ma dugg ci lu ma arrangé wul. Modou Dia moomu mooy nax boppam, waaw.
Kon yow kenn naxu la?
Kenn xalaatuma nax man, du ñu ma nax.
Ñoom Cheikh Anta, ñoom Bada Dione dugaluñu la ci nax la nii rek ne la jël ko?
Modou Dia lan lal ma ëppale?
Dafa metti nag de.
Ci lan?
Ndaanaanu bërekat jinne la ci bëre.
Naanu bërekat, man samay combat mosuma door mbër mu daanu.
Waaw, nee na yow xeex bi ngay wax ni mosoo dóor fi mbër mu ñibbi, mosoo dóor mbër mu dem ardo. Nee na fan nga mën a xeexe, foo jànge xeex?
Déet, door naa mbër mu dem ardo kay, dama mos da door mbër mu daanu, mais mbër yi ma bëreel yëpp.
Mbër nga dóor mu dem ardo?
Non, bari na, du ma tuddee tur sax, day mel ni damay saboté wala yooyu, mais ñi ma bëreel ñu dem ardo xam nañu, xam na am na ñu yóbbu naa leen ardo, am na ñu mën a ñoom an nañ dem ardo, mais mosuma door mbër mu daanu ci sama combat. Chaque jour ci bëre lay jeexe. Kon Modou Dia bu nu bëggee ne man dama mën a xeex, mënuma bëre, kon loolu ay wax la rek. Waaw, man kenn du ma jam naa ni nag. Waaw, lu leer laa lay wax fii. Dumbul daan na ma sama rak Kuli 2 ma jël Maa ko indi mu daan ko.
indi woon de.
Modou Dia ñëw jël si ma, man kenn dul ma jam naa ni nag, loolu moom na ko.
Nee na 2-0 daa xew de.
Yàlla mi nu tiim xam na ne dee su ma jam naa ni.
2-0 dafa xew de.
2-0 bu xewee fii 1-1 moo fi am, barki alxuraan.
Combat bi noo bëggee mu jeex? Da nga bëgg a xeex ak sa waay wala da ngay bëre ak moom? Moom nee na bëre bi moom yéen ñaar boo ñëwee mu dala ko tëjal xeex bi, mosoo dóor mbër mu ñibbi, wax na ko waxati ko.
Man mosuma door mbër mu ñibbi, man bëreek man bëreek.
Turquie la demoon nag, Turquie la demoon entraîné ji.
Turquie la demoon. Man fii laa nekk, mais moom dem na Turquie, man dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Niger, bëre na ma ak awsa yi, ñoom champion yi ñëw fii yëpp, bëre na ma ak ñoom. Waaw, kon moom bu demee Turquie xëy na musculation la defoon, mais man damaa demoon foofu pour contact, yokk sama xam-xam bëre. Modou Dia barke
Da ngaa xam li mu doon def Turquie.
Lu mu doon def xaw ma lu entraînement donc la fa mën a def nag, parce que bu dee lutte simple moom demal Côte d'Ivoire nga la nga dem Niger, man bëri na ma ak lourd, poids lourd bu ne. Non, avance jàmbur boo ko jëlee waroo seral. Xam nga nit ñi dañuy jaawale benn affaire quoi. Des fois da ngay ñëw pour neexal wala yooyu, xam nga ñu jàpp ne da ngay tooñ wala affaire yooyu, mais combat it mënoo koo jël bu pare gars yi ne yàcc ne yasar, il faut nga neexal tuuti.
Tàngal ko mu tàng.
Waaw, da ngaa war a tàngal nit ñi, bu ko defee ñiy seetaan si dañuy sawar pour ñëw stade, mais du question que ay affaire réewande wala leneen. Loolu la quoi. Balla Gaye doo boo ko gisee, xam nga combat am loolu moo koy jaay, day xam nga day jàpp mbër bi, agressé ko, wax ko lu ne, nit ñi ñëw seetaan si, mais li mu lay wax sax mën na bu suur baa mu ñëw tegal la leneen. Lamb noonu la quoi.
Mais yow li ngay wax Modou Dia nii di ko wax ne ko bu arbitre soufflé, bu arbitre soufflé, yow da ngay taxaw dëggal sa bopp wala da nga koy déglu bàyyi ko combat bi noonu fas yéene bëri?
Man Modou Dia aw ma lu may déglu ci moom, aw ma lu may xaar ci moom. Modou Dia du ma ko xaar mu bëre, du ma ko xaar mu xeex.
Su ma la déggee kon yaay dirigé lépp, yaa koy def.
Man bu arbitre soufflé, li ma indi stade dama koy appliquer. Billaay walaay, du ma ko déglu ci dara dara.
Modou Dia na ndaanaan la de.
Waaye ndaanaan la, man wediwu ma ne ndaanaan la, mais ñaari ndaanaan moom bu ñu dajee moom day neex rek. Man
Gamou Gueye la fi mujjee daan de.
Waaw, loolu am na.
Yow nga mujjee daan qualifié 2.
Waaw.
Kon yéen ñaar ku ne ci série de victoire nga nekk.
Waaw, ku ne ci victoire la ne. Modou Dia man maa ko ëppale victoire yu ñu kii.
Ñaata victoire nga am?
Comme moom bi mu daanu léegi moom dafa daanu daan man.
Malaw Seras moo ko daan ak Mame Balla noo recul mu ñëw daan Gamou Gueye.
Avant boobu dafa daanuwaat, man maa ngi ci quatre grand.
Avant boobu kan moo ko daan?
Quatre grands combats, quatre victoire. Moom maa ko ëppale ay victoire fi mu toll nii, dafa daan daanu.
Yow sa carrière ñaata victoire nga ci am?
Man bëri naa 16 combats laa bëre, trois défaites laa am.
16 combats, 3 défaites, loolu palmarès bu baax la.
Li ma la mën a xamal daal mooy Modou Dia bi mu bëreeg Cheikh Ngiraan boobu benn combat laa bëre arène, te xam nga moom bi muy bëreeg Cheikh Ngiraan boobu bëre na ay combat yu bari.
Ah, bi mu bëree Cheikh Ngiraan yow boobu benn combat nga def.
Ke Seydina Mohamed, boobu kii laa bëre loon salle des secondes.
Dégg mooy bugaan.
Waaw, ñu naa ko bugaan léegi boobu.
Mu bëreeg Sorso Buus.
Jeex na tak boobu.
Ndiaye mu tëgg loolu.
Yee, boobu benn combat boobu laa bëre.
Moom boobu fekk na mu dugg Arena Tour nag, rajo xew dafa Arena Tour moom da ko carton plein la fa def.
Carton plein la fa def, mais jël na fa defet de.
Benn la fa jël, Yékini 2 ko fa daan.
Man daal li ma la mën a xamal mooy moo ma jiitu ci lamb ji, dafa jiitu dem, man dama waaxu ba dab ko. Ki nga
Nee na nag ku la jiitu ci néeg bu la moo la wax fi ngay toogee.
Déglu ma fii, gis nga ki la jiitu daw ba sori, yaa ngi dégg, nga daw ba dab ko, boo saxee benn jéego rek da nga koy féete kanam te xaaru la. Waaw, moom daf ma jiitu, man damaa daw ba dab ko, su ma tegee benn pas dama koy romb parce que newu ma ko xaar ma.
Mais arbitre soufflé nga dox ci kaw Modou Dia, est-ce que wóor na te mu jiitu la ci làmb, ëpp la expérience, est-ce que loolu wóor na Kewel ci yow?
Mais man Kewel la, mais jëfukaani seg rek laay def, man du ma jàpp di bàyyi. Barke Serigne Touba, lu ma jàpp day dagg wala mu ñëw, du ma jàpp di bàyyi.
Mais expérience bi mu ëpp, est-ce que du ci suyee Kewel, comme que da nga gaaw, comme que Kewel nga doo tardé ci àll?
Kewel moom xam nga ne moom ci daw lañ ko xam, moom dafa gaaw, jàpp ko nag moo gën a jafe ci dunya moom.
Mais Kewel bii ci làmb la nekk, nekkul ci àll de.
Kewel bii nekk ci lam nag, muus te gi ne ci Kewel bi si àll bi yëpp muy si moom. Dama yeewu, kenn mënu maa nax. Moo Dia mënu maa piéger ci dara, man dama koo xam bu baax, dama koo contrôler normal.
Soo ko xamee?
Ah, day bëre.
Waaw.
Maa ngi koy seetaan.
Seetaan nga, est-ce que tax na nga xam ko?
Nit kay boo ko seetaanee mu bëre lu war a met cinq combats, di nga xam kii lan la.
Lu mu gën a mën a ci bëre?
Non, jarul ma koy wax kay.
Ci Modou Dia boo amoon looy moytu ci moom, looy moytu?
Aw ma leen lu may moytu ci moom, man du dut Modou Dia sax du ma moytu dara. Parce que Non, gaa am xëy na mën naa am danse, mën naa ñàkk danse, man li ma entraîné laa gëm.
amul danger daal.
Man mënu may xëy aw ma leen lu may def loolu di entraîné, xam nga, di contact muy sama métier.
Ma ñëw di jàkkaarloog nit di am leen lu may xalaat si moom wala lu may tiis si moom. Non, non, loolu moom du ma ko def.
Moom li mu denc, est-ce que ëpp li mu wan, est-ce que ëpp li mu denc? Jinne bëre, jinne bëre nga dajal de. Yow nag ndaanaan nga waaye cay Modou Dia.
Non, ndaanaan la moom, barke Serigne Saliou Mbacké, Modou Dia ndaanaan ku lu faril la. Mais nag ñaari ndaanaan ay daje moom.
Mais ragal ngeen bëre ba naaw.
Non, dinañu man tiituma bëre, man damaa mën a bëre, tiituma bëre. Wax naa la ko ba tey, samay combat ci bëre rek lay jeex. Te xam nga mbër mu mënul bëre moom du daan moom. Da ngay gis muy faqat ñuy defi kat appi wala muy kii mooyu gaa yi daan ak yooyu. Man dama lay daan ba toog sa kaw, loolu mbër mu mën a bëree koy def.
Waaw, ñu nga yóbbu top 5 bari na, appartement 221 am yaa ko gën a làmb.
Jeex na tag, top 5 dama fay yóbbu, damay def leneen.
Préparé corps, su ma juumul mooy premier, sa premier combat ngay préparé corps, n'est-ce pas wala?
Non, bii du sama premier combat. Man trois combats ngi nii dama koy pare ci koor. Sama combat Kale Tres ci dama.
Kale Tres yaa ko gën a làmb ji.
Sama combat Kale Tres dama.
Da nga dansé na ñu gën a làmb ji daa bari de.
Waaw, combat moom nee naa la yàgg naa koy, bii mooy sama troisième fois may pare combat si koor. Sama combat daaw bi passé rek si koor gi laa ko pare. Waaw, man moom pare tam naa pare combat si koor moom.
Wooteel waa Bawol.
Waaw, balaa Falu moom dama koy sant bu baax a baax, barke alxuraan, borom baax la ko waa.
Mobilisation bi.
Xëy na man ak moom bi ñu xamanteegul yàppoon na ne xëy na man dama réew, man itam ma jàpp ne Falu mi xëy na del maa faralul quoi. Di woo waa Bawol gi yëpp, ne leen waa Réfane, waaw, waa Touba, xam nga, waa Ndereb sama dëkku maam, xam nga, di woo waa Joal, xam nga, waa Casamance ñi ma fay ñaanal, di woo waa Ngunjaan. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, di leen wax ne Kewel am na combat le 9. Dama bëgg stade ngeen ñëw, xam nga, yéen ñëpp ngeen sol lu rafet toog, ma jàpp gan gi daanal leen ko jël bu rëy, jox leen ko ndewenal.